Welcome back, ladies and gentlemen. Mu ngi noonu, nii ñu ngi Medina Fall. Dañu fi woo benn intervention, Mori avec toute son équipe. Then we just coming to arrive.
Ana xale yi mu def bu marron bi.
Daa mel ni marron la de.
Sew.
Beige, waa, sew.
Sew gudd.
Di dox di def.
Moom la kay. Ci kaw biir ci côté ban nga ko gisee woon?
Côté bii la nekk, fii lañ ko fekk. Après mu yéeg dugg ci biir mool yi.
Ah, ngeen ko gis nii rek mu daw.
Waaw. Ci côté bii la duggee.
Waaw, moom la.
Mu ngi noonu, nii ñu ngi Medina Fall. Il s'agit d'un serpent.
Waaw de, jaan la kay, boobu jaan la. Moom bi mu gis noonu jaan la kay. Waaw, jaan la, biir gi daa bari nag.
Et ESV est venu à la traque.
Jàpp jaan nii léegi, am na ñu doon jàpp léegi, mais dañoo teg ay bëgg a jàpp ko léegi. Waaw, kon am nay bagage.
Mu ngi noonu. Aca, di nga am dara. Da nga am dara. Mu ngi noonu. Waaw, non, loolu moom rek dañ la ciy remercier, moo tax man la da ngay am dara. Mais bi nga ñëwee nga waroon a woote, yow mi ñu doon suivre, day leen yaa ngi woon ak suñu numéro, mais il a fallu nga ñëw tamit ba affaire bi daal lay bett. Ah waaw, loolu la nag, mais YouTube bi mu ngi fa, It is Live and Direct. Ba nii ñu ngi foofu noonu ñu jàppee serpent bi. En ce moment, Mori est en train de faire ses derniers réglages. Mu ngi noonu, def ay bagam, ay débat débam, parce que mamba la. D'ailleurs sa genre jaan bi bëriw fi. Gars dañ ma daan wax naan ma amu fi, mais mu ngi noonu. Après dina gën a leer ndax nañ ko yore. Day am lu mu laaj, def ay dernier réglage am, def ay débat débam. Après, quoi qu'il en soit, nañ am suite bi yëpp live and direct. Xam naa ci biti moom foo sànni baatu mu takk. Mu ngi noonu, nii pare nañu. Xam naa dañuy ñëw joxante dig dajee ci kanam ci beneen épisode Mori serpent. Serpent bi moom la yoroo tenir noonu, moo nekk ci saako bi noonu. Defal ko doublure. Joxante dig dajee ci kanam. Love and respect, guys. Nii ñu ngi Medina Fall, war a demaat feneen fu ñu woo. Buñ fa yeggee rek, après lépp gën a leer. Mu ngi noonu, like we do it every time. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraam Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, moo ngi noonu. Instant bi ñoo ngi doog a egsi fii Concorde. Ñu fay gisoon benn affaire, woo Mori ak gars yi pour ñu ñëw xool loolu lan la. Moo ngi noonu, instant bi ñëpp a génn di xool, na xel dal xañ topp sa waay xool ko.
Non, côté mu nar daw dugg, nar dugg fii nii. Am na paa bu taxawoon fii sax tey, nii la def.
Nu mu jaar?
Paa bu sey nii la def, ma sànni ko xeer, mu dugg fii nii, mu wàcc ba ñëw ci côté yi.
Ñoo xaañ ay xeer nii.
Tuur la quoi, yo jaan yoon tuur la doon tuur, moom bi ñoo yem ay yëf jàmbur yi.
Ay mbir la.
Waaw, loolu nag moo leen ko xam yéen.
Ay mbir la, moo ngi noonu. Non, ay tur la ñoo la ñu, mais à la fin jaan gisuñu ko, mais ay tur la, ay mbir la, moom day réer di feeñ rek. Moo ngi noonu ba ñuy xel dal, waa koñ bi ñëpp a ngi génn instant bi di xool, mais ay tur la, ay mbir la.
Mais jaan bi nekkul jaan bu ñu rey, du jaan du garaaw bu tax ñoo sax yëpp jàmbur la. Tuur boo ko déggee mooy jaan ji nga xamante ne nii daa am ñoo xamante ne seen i bagage jaan la. Am ñoo xamante ni seen i bagage jaan la, seen rawaan jaan la. Waaw, mooy xeet bii nag nga xamante ne nii moom moo jaar fii, moom laa lay wax. Maanaam oto bi nag faa mu déplacé wu tuuti, mais maanaam mën naa nekk ci biir oto bi. Am na loo xamante mu ko defee mën na laa woon ginnaaw léegi mu feeñaat léegi, mais mu ngi ci biir digal bi ak entre birig yi, fi la dëkk, fi la ne.
Fi diwaanam la.
Voilà, waaw.
Fi dëkkuwaayam la.
Boo xoolee oto yi ñu jàpp jaan bari na, boo xoolee bari na. Te maa bëgg nga ko mu yëngu rek, capot bi laa bëgg a yëkkati ko rek, man fii laa soxla.
Capot bi.
Voilà.
Boobu xale bi mu ngi ci kii bi, am benn paa bu taxaw fii nii, mais paa bi xel yi mu jaar.
Daa gaaw.
Non, nii la def, dafa jóg kay taxaw, paa bi mujj, paa bi daw.
Ndeysaan.
Oto bi kay moom fi gaare léegi sa matul 6 mois. Amul batterie sax kay.
Moo ngi noonu, ñëw nañu à la fin, mais xool ñu, mais gisuñu ko quoi, mais moon fi, mais ay mbir la.
Ay tur la. Fu mu nekk xel daal jàll, kenn ñemewul, kenn dëkkaale ak moom. Fu mu nekk xel daal moo tax fu mu ne rek dinañu woo Mori ak équipe bi ñu ñëw, te bu ñu dikkee ñoom leeral lépp, lépp leer kattanu Yàlla.
Mu ngi noonu gars yi, aar bi moo leen yéem. Joanna la, moom lañ immortalisé. Suñu lépp la, defal nañu lu nekk, amuñ luñ koy fay. Moo tax jaan biñ ko tuddee bi mu deewee par la suite dañ ni non, kii nii du dive, kii nii for life lay live. Mu ngi noonu, moo tax ñu daal koy immortaliser. Moo nekk noonu ci ginnaaw, nekk benn art. Mori da ciy impress everybody, da ciy yëm gars yi. Mu ngi noonu.
Mais li de ndax jaani bagage te xas naa seen tool ba pare. Dafa war a génn, daa war a jógee fii yëpp nay leer pour leen jëm ñu jàpp jaan bu jógee fii léegi ci yow sax ba leen demal sax ba ñu waaye nee na
Mu ngi noonu, yore de l'autre côté, mu ngi dimbali waa secteur bi di leen jox ci laar yi.
Nay leer, jaan la moo nekk ci biir, ku nekk jaar fii yoon la yoon.
Wóorul, dafiy koñ la. Mu ngi noonu, xale yu ndaw yaa nekk noonu, wóorul, quartier populaire la. Nii nii ñu ngi som. Mu ngi noonu, reptile bi la Mori seex noonu di am yu muy seet. Kookoy Mori serpent, ku ko xam xam nga ko ci serpent, façon bu nekk yor nañ ko ci liggéey bu yéeme lañ ciy def, te fu nekk dem nañ ko ci. Mooy li ñuy wax rek, ku tedd kee ñuy dugal fu nekk. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraam Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Xam naa dañuy ñëw joxante di daje ci beneen épisode Mori Serpent. Love and respect, guys. Welcome back, ladies and gentlemen. Mu ngi noonu, nii nii ñu ngi biir Thiès Somme. Dañu fi woo benn intervention. We just coming to arrive, Mori avec toute son équipe. Benn serpent lañ fi gis, on dirait ci biir oto bii nii moom la yoro di séntu noonu, di yërnu noonu. Essayer de voir si est-ce que réellement le serpent est présent. Mu ngi noonu, it is live and direct.
Boo fekkoon moo kenn dara nag, parce que wax naa leen man boo bàyyi woon rek, boo woo kenn, yow nga gis ne taxaw mel ni ku gisul dem nekk fële. Wax nan la ñoo leen fi sànq, xanaa ko ah li ñuy wax sànq ñëpp.
Mu ngi noonu, sànq bàjjaan bi sax jaar na fi ba xool ko, am lu mu fi suy, am lu mu leen wax.
Am nañu fi taxaw sànq, mboolem yëpp naan ndax am na jaan sax.
Mu ngi noonu.
Jaan ji moo demee nii, tuur la, kii daa doy waar, xam nañ ko. Li ñuy def nag, bu ñu ko defee fa force dina génn. Sànq bu fee siw ni siw dem mu feeñ, ngeen woo ñu mu feeñ. Waaw, moo tax bu ñu ko gisee yow waroon a kenn bàyyee. Ay waay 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 waay, mu dugg ci birig yi moo baax waay.
Mu ngi noonu, mu dugg ci brique yi moo baax, moo gën.
Oto bi déplacé wu.
Mu ngi noonu, parce que day naqaree dindi, mooy que ni jaan dafa soog, fu nekk lay laaxatu. Loolu rek a tax sax ñuy fare di lancer appel pour moyens yi et tout.
Sànq ñu gisee la loolu noonu, ñu gisee la loolu sànq pour dem.
Mais oto bi mënta daw, moo tax mënuñ ko dawal pour daal di dem ak moom ba fu éloigné comme niñ ko defee woon Kébémer, pour après daal di koy mën a génne. Mais oto bi mënta daw, donc faaw ñu toog patienté ba mu génn, parce que mënoo ko wër ci biir oto bi yëpp, day xaw a metti te xamoo ban côté la nekkee et tout.
Yaay jël siw nag ba lan defoon ba tax mu feeñoon noonu, ñun la bu mu feeñee bu mu siw noppil woo ñu ndànk. Waaw, boobaa doom problème ñu xam ne bu ma ñëwee taxaw fii sànq, ñu bari werante na, ñenn ñi gëm nañ, ñenn ñi gëm loolu seen ko fekk ndax Mamadou Rasulullah bu mu fokk ay mbokkam ñu dañoo daw bañ ba bëgg a dee, mu leen di woon chaque jour ñu leen Yàlla rek a fi nekk, ñu bañ fa loolu far nañ ko fay fekk, mënuñu ko bañ, loolu xam nañ ko, waaye la ñuy def ñun dañ koo xam ba tax ma wax la ñu ne saa yi ay na siw, xam nañ ko, waaye mu siw boo nekkoon day génn dugg ci biir bi, génn ko, xam nañ ko, dafa dëgër bopp fi mu dugg ne day ay pax la, ay dugg oto daa bari ay bagage, loolu dañuy sonal te oto bi du daw.
Te bagage yëpp loxo xaju fa. Mu ngi noonu.
Dem ba ca bayal ma def may def taxaw fee mu daal di génn, oto bi mënu daw.
Mu ngi noonu, moom ngeen di gis noonu, bàjjaan bi laal na siwo bi, am lu mu génne, war ci jàppaat defaat ko fi pour mu génnaat, ndax ñë fi njëkk na fi jaar def ko. Mais gars yi xam nga rek, ñoom sénégalais yaa ma gën a xam, xel du dal buñ gisee jaan. Moo waral par la suite bi mu génnee ñu nekk di am yi ñuy jéem ba mu duggaat. Mais bu génnee ñu toog seetaan ko rek, woo Mori taxaw jàkkaarloog moom, nii lañ koy fekkee daal di koy jël comme d'habitude. Yenn intervention yi ngeen ñuy gis ñuy faral di effectuer ci dëkk bi, noonu la demee. Boo leen ci gis rek dañu fa woo. Mu ngi noonu, it is live and direct. Nii nii ñu ngi som Mori avec toute son équipe. En ce moment, nous sommes en train de chercher un serpent. On dirait c'est un reptile. Mais quoi qu'il en soit, Badiane bi def na ay bagages am. Di ngeen amaat suite bi Lavanda. Love and respect, guys.
Noonu la ko Yàlla may, daa am lu nekk ci moom, jaan bi daa am lu nekk ci moom. Ñun xam nañ ko, daa am bopp li muy ndaw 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 ndaw, daa am bopp. Xam nañ ay secret la lu feeñ.
Bu ndaw la yor comme boppu kii, mais yaram bi dafa gudd.
Bu duggee fii du feeñaat, du feeñaat, du feeñaat, mu ngi dem pour du feeñaat, feeñaat.
Mu ngi noonu. En ce moment Mori ngi def ay dernier kiiwam di wax ak waa ji.
Tey jële ko fi yóbbu ko ba feneen benn bërëb, xam nga ay mbooloo nekk fii, ay doomu aadama nekk fii.
Di am lu mu koy sas ci mission bi, mooy que ni taxaw veillé.
Loolu laa bëgg yow leer na Léegi nag yow boo
Mais quoi qu'il en soit na génn parce que Mori def na ay bagages am.
Léegi nag yow bu buuse waat.
Bul bouger, bu génnee wooñu.
Bu ñu dem fi ñu dem Yàlla bu ñu def mu leer.
Sur le coup tombé ñu jóge pour benn intervention ñëwaat. Mu ngi noonu, dañuy tourner rek, yombul.
Dañ koy lekkee.
It is not easy.
Dañ koy lekk génne ko barab.
You see it, you feel it. Love and respect, guys.